Minute de vérité, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci programme bi nga xamante ni nag semaine bu jot dañu am mbégte di leen ko dégtal, di ci ànd tout le temps ak nos invités. Te dañu am mbégte di sekk ak plateau bi ki nga xamante ni moom moo di le juriste Pape Amadou Mbaye, mu feggoo ci ak ki nga xamante ni moom moo di Mass Mboup, chroniqueur, ngir waxtaan ak ñoom am gis xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci actualité bi. Alors Mass, un plaisir comme toujours di la retrouver. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Ajaratu Penda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di la ziar. Am tout le temps mbégte ak contenté bokk ak yow plateau bi. La grande dame, di la féliciter aussi ci prix bi ñu la jox. Parce que Waaw, ñu ngi doon gisee.
Kon yow boobu de ñu ngi doon gisee.
Ah, c'est amplement mérité aussi quoi.
Jërëjëf.
Waaw, parce que aussi yaa ngi def sa liggéey comme ni nga ko war a defee. Kon buñ la sargalee rek, ñëpp lañ sargal, ñun ñëpp lañ sargal. Waaw, kon ñu ngi lay ciy jaajëfal baax a baax a baax. Di nuyu aussi mon frère, le juriste.
Pape Amadou.
Pape Amadou Mbaye.
Mooy juriste bu mag bi.
Waaw, moom de li ko yàq mooy bëgg ndawal rek ak bëgg lekk. Sànq gis naa ko mu sol masque, xam nga di corona corona lu fekk beñe la dugal ci biir masque bi, yaakaar ne naan duñ ko quoi.
Déedéet.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax ah. Waaw, di ziar ñëpp, surtout internautes yi nga xamante ne aussi ñu ngi ñuy suivre ah. Di ziar bu baax a baax ak bàyyi ju baax ñoo bàyyi kër ga. Ak aussi Serigne Ibrahima Dramé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom dañuy faral di suivre ah. Ak kilifa yëpp ñuy seetaan aussi ah. Asalaamaaleykum.
Mais Master, da nga def blanc de, dafa mel da ngay anticiper suñu mariage bi suba.
Mariage Mami Samb.
Waaw.
Non, mariage Mami Samb bi léegi lañ koy anticiper.
Est-ce que xam nga ni suba dinañ dëbb dëkk ba mu mokk?
Te gis nga nag.
Ndax suba dañuy takk
Démb maag mami dañoo waxtaan téléphone, mën na ko dimbali ma rek avant sëy bi nga jox ma sa numéro. Ki la war a takk. Maag Ousmane Touré wéetoog moom, wax ko ni nga mel ci ndawal. Pour boo meree rek nga jënd bi teg ko ci taabal bi. Non, Mami Samb moom amul benn problème. Waa ji koy takk. Fu Mami Samb meree na wut dibi teg ko.
Waaw, bëgg na ko.
Wala forox caay, léegi coow li jeex.
Bëgg na xeetu lekk yooyu de.
Mais bon, ñu ngi koy ñaanal aussi, moom mu nekk une grande dame aussi. Ah waay waay, koo xamante ne bon, analyse yu pertinente lay def. Ku bëgg Sénégal aussi quoi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal sëy bi yàlla na barkeel incha Allah. Di wax patriote yëpp ak ñëpp ñu bëgg Sénégal na ñëw ci sëy bi. Parce que mami aussi liggéey na fi Sénégal loo xamante ne vraiment jot nañu sargal ko ci sëy bi aussi quoi. Na ñëpp teew, journaliste, chroniqueur rek, ñëpp ku mën a koo tàmmay rek na ñëw fekkee takk gi, ndax c'est une sœur et puis une grande dame waaw.
Voilà, Pape Amadou, ñu ngi lay nuyu, am mbégte yow it bokk ak yow plateau bi, di la bàyyi également nga nuyoo. Maa ngi lay souhaiter également tamit mes meilleurs vœux ci at bu bees bi, di ko souhaiter également Mass Mboup. Je pense que ni ci at bu bees bi ñu ngi doog a toog.
Tout à fait.
Donc maa ngi lay souhaiter bu baax a baax mes meilleurs vœux.
Merci Penda, ma lay souhaiter aussi mes meilleurs vœux, donc de santé, de prospérité, de bonheur et surtout de réussite professionnelle.
Amiin, amiin, amiin.
Donc nga nekk nit ku baax koo xam ne man toujours damay sawar di bokk ak moom plateau. Di la féliciter waat, di la wax aussi que continue véritablement sur cette lancée, am na yeneen trophée yoo xamante ni dina ñëwaat dans l'avenir. Te loolu laa lay souhaiter.
Amiin, merci.
Di nuyu sama kal bi Mass, moom daf ma sonal quoi. Di ko
Nee na de beñe bi nga dugaloon ci masque bi.
Mu nekk aussi nit ku baax. Non, man ndékkee guma, maa ngi ni lekk gu ma daar depuis ce matin. Macha Allah. Donc di ko nuyu, di am plaisir aussi bokk ak moom plateau bi, di ñaan Yàlla débat bi ñu commencé que dans la sérénité et que la lanterne des Sénégalais soit éclairée par rapport à l'ensemble des questions yi nga xam dinañ ko fi soulever.
Kon dalay tooñ.
Di nuyu aussi sama benn pa, moom mooy sama tuteur, le président Ibrahima Mbaye, le président de l'Association sénégalaise des professionnels des ressources humaines, yi nga xam ne mu ñuy suivre avec beaucoup d'attention, di ñu jàppale ci lu bari dans le monde professionnel, di jàppale aussi sénégalais yu bari ci seen wàllu liggéey, donc di def un travail très remarquable dans les ressources humaines au Sénégal et dans le monde. Donc merci.
Alors fi ñu koy dooree nag moo di déjà Mass Mboup, am sa gis-gis ci li nga xamante ni moom moo di coow li fi amoon fan yee passé, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di nomination ki nga xamante ni moom moo di Anwar Tall. Donc lu ni mel nag moom Awa Bokar Li Tall plutôt ca CNRA, mu jox coow. Gis nga également position bi nga xamante ni yéen leaderu Pastef yi am nañ ko, militants yi également tamit am ko. Mais bu weesoo loolu, ñu gis également sortie bi ci Ousmane Sonko def. Ñu dooree ko foofu laataa ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di tontonte bi am ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Emmanuel Macron.
Waaw, xam nga, man dama jàpp ne Sénégal réew la boo xamante ne réew démocratie la, te démocratie boobu moo am au sein de Pastef, parce que lii day wane ne parti buy dund la.
Encore une fois, nit ñi dañu jàpp ne lii coow la, lii du coow, parce que bu njëkk ba da ngeen doon gis parti boo xamante ne dafa amoon ay tête de file yu nekk ci parti bi, ñooy décider, ñooy def lu leen neex, base bi du ñu am lu topp ci man ni ay xar weer. Pastef nag, c'est une famille, parce que ñëpp dañu jàpp ne Pastef parti la, mais Pastef, c'est une famille, parce que ni boo xoolee ni révolution bi amee, fi ñu jaar ak le président Ousmane Sonko, fi ñu jaar ak moom, loolu romb na une partie, dafa dem ba nekk une famille. Parce que da ngay xool Pastef ci yan base la taxaw, Penda. Pastef mooy parti boo xamante ne tey jii yaakaar naa ne ñi ko ëpp ñi ko investir, c'est la jeunesse. Mu dem ba mag ñi topp ko, mu dem ba góor ñi ak jigéen ñi ñëpp adhéré ci benn cause. Te cause boobu yëpp, boo xoolee soubassement bi ak facteur favorisant bi, lenn rek la, mooy rupture et souveraineté. Ñi fi ñëw dañu ñëw def la politique autrement, parce que bi ñu ñëwee, ñëw ñu def comme ñeneen ñi doon def, di dikk askan wi, di def lu leen neex. Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa am lu mu indi, dafa ñëw commencer xippi bëtu Sénégalais yi par rapport à la réalité économique de ce pays, xippi bëtu Sénégalais yi par rapport ak magu yi ñu doon def, xippi bëtu Sénégalais yi par rapport ak seen deniers publics yi ñu doon saax-saaxee. Ñëpp commencé di yeewu, ñëpp commencé di xam lan la Sénégal di dundee ba heure bi. Léegi nag kooku def ci xelu jeunesse bi mooy révolution mentale bi. Jeunesse bi commencé di gëstu lan mooy seen ressource, di gëstu lan la réew di doxee. Mu métti woon nag jamono jooju trop, ah métti woon ak ndafa mi fi nekkoon di def lu ko neex, di jaay doole, def nangam. Mais jeunesse bi taxaw, askan wi taxaw derrière un grand homme muy Ousmane Sonko. Pour lan? Parce que yaakaar, espoir bi ñu am ci moom ak lim leen inculqué. Léegi parti boobu nag, xeex bi mu xeex yëpp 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 yëpp, parce que bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko, c'est le porteur du projet, mais ce projet là est porté maintenant par askanu Sénégal ak jeunesse bi. Léegi nag ñooñu duñu bàyyi kenn mu leen di wax nii la ak naka la, parce que ñoom xam nañ naka la. Bu ñu gisee la femme là, nu mu tudd sax lii aw.
Awa Bokar Ly.
Awa Bokar Ly, man je n'ai rien contre elle, mais parce que bi ma déggee décret bi, je me suis dit que ne même bu fekkee ne ko bokk APR, président Diomaye, c'est le président de tous les Sénégalais. Nga bokk APR, nga bokk Pastef ak nangam, boo amee compétence te sa loxo set, war ngaa mën a ñëw liggéeyu Sénégal. Parce que Ousmane Sonko ba mu fàlloo, xam nga lu mu wax? Mais baal naa ñëpp. Bassirou Diomaye Faye, li ñu ko def yëpp, lu mu wax? Baal naa ñëpp. Ba pare démissionné ci instance Pastef yëpp. Mais quand j'ai regardé les publications de cette femme là, man maa njëkk a def post ne kii vraiment kenn war ko fal.
Kon yow bokk nga ci ñu xam taal bi.
Waaw.
Loolu yow, loolu est-ce que sa cër la?
Sama cër la kay.
Parce que yow yaa wax fii léegi ni projet bi sénégalais yëpp ñoo ko porté.
Absolument.
Kon Awa Bokar Ly sénégalaise la.
Absolument.
Quoi kenn war ko fal.
Voilà.
D'autant plus que ni ndeyu mbili nee nañ bàyyante nañ.
Léegi nag boo ma Boo ma dégloo rek ma ñëw.
Baalan ba baale nañu. Ayca.
Xam nga Ousmane Sonko, li muy subir, ñi koy topp di ànd ak moom, moom la ñuy subir. Moom mën na baale, mais jeunesse bi topp ci ginnaawam du ñu baale. Parce que encore une fois, un porteur du projet, c'est important. Révolution boo am, boo gisee Burkina Faso, ah Thomas Sankara nekkoon le porteur du projet ak yeneen dëkk, dafa am loo xamante ne moom mën na ko baale, mais ñii ànd ak moom mënuñ ko baale. Ku toogoon dégg naa sax muy miim la dame la naan moom waxul dara Ousmane Sonko bi ko booy vaare, mais gis nañ ay vidéo yoo xamante ne yu compromettante la, yu mu doon taxaw di wax ci Ousmane Sonko loo xamante ne xol, mais weñ wi ci dal dee du dëgg du yoon.
Ko loolu nag.
Comprendre.
Manipulation dafa bëri.
Non, du manipulation. Vidéo la bu leer naññ, ñu gis ko moom Awa Ly mu toog naan moo tooñ boppam, moo tooñ réew mi. Ousmane Sonko la doon waxal. Léegi nag Ousmane Sonko mën na baal loolu, mais jeunes yi ànd ak moom aussi mënuñu baal. Et puis nag benn affaire femme, man mënuma comprendre.
Kon yow ba tey àndoo ci palam.
Non, xam nga bu Ousmane Sonko waxee moom. Bon, man je crois que ne moom mi bale, moom mi nga xam mooy porte projet, bu waxee ba rappeler à l'ordre les jeunes de Pastef, bon, damay xam ne moom ñi dañuy topp ci li mu wax rek. Mais man musuma d'accord, te ba tey d'accorduma ak.
Ak femme bi liñ ko fal CNRA, benn mag la te jeunes yaa ngi fi, même bu fekkee ne bokkuñu Pastef, ñu ngi société civile, ñu ngi leneen ba pare nag. Mais CNRA bii, mais dafa laaj neutralité. Est-ce que Awa Bokar Ly, elle est neutre? Penda, elle n'est pas neutre du tout, elle n'est pas neutre du tout. Ku jege woon président Macky Sall la.
Waaw, mais ñoom tamit seen gestion dañoo prôné li nga xamante ni moo di transparence. Donc ne serait-ce que bu ñu taxawee ci point boobu tey ji, bu ñu gisee ñu jël ñu nga xamante ni ñeneen ñoo ànd, ñu indi leen ci li nga xamante ni moom moo di gestion yi, ba tey mun nañu boobaa day gën a réconforter seen transparence bi nga xamante ni ñu ngi koy woote.
Mais transparence bi ñuy wax dafa am ay critères yoo xamante ne CNRA moo ko teg, ne képp ku ñu tabb waroo am tey appartenance politique. Ba pare ñu gis femme bi mu yor un discours ethniciste.
Maïmouna Ndour Faye am na lu mu yokk foofu démb ci ba muy jenook Anwar Awa Bokar Ly plutôt. MNF nee na bu ñu demee bay wax ni Awa Bokar Ly kenn war a koo fal parce que dafa am appartenance politique, doon ànd ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Mu ne noonee également tamit dañu waree woon kaas ki li nga xamante ni moom moo di nomination ki nga xamante ni moom moo di le comédien Lamine Ndiaye, parce que nee na Lamine Ndiaye dafa wane clairement fi nga xamante ni foofee la bokk, te lu nu mel bokkul ci norme yi nga xamante ni war nañ cee tabbee nit fu fekkee CNRA.
Je suis d'accord. Su nga dëgg dëgg la rek, ak nu mu mën demee, dëgg dëgg la. Que ça soit mu jóge ci Pastef, mu jóge ci keneen, dëgg dëgg la. CNRA dafa teg ay critères yu leer, muy Lamine Ndiaye, muy maire Awa Bokar Ly, ku nekk am na foo far, te CNRA dafa laaj neutralité, ki koy gérer warta far fenn. Léegi nag man je dis que ne dame bi ku dëgër la nag, parce que j'ai vu tey jii ñeneen, keneen ki démissionné na.
Rama.
Rama démissionné na, mais moom elle n'a pas démissionné. Boo ko bu ma ko déggee ci MNF, su ma ci dégg xaw ma koy démissionné, mais kii du démissionné. Kii du démissionné. Léegi nag liñ ci mën a jàngat mooy man je dis que passage bi passage bu am solo la. Lii créé coow ba Ousmane Sonko génn wax lu am solo la, parce que ñoom ñi ñu diriger nañ ci jàngat jàngat bu rëy. Ñoom ils savent que ne maintenant askan wi ci nomination yeeg lu ne mi ngi leen di topp, di leen bàyyi xel, te lu leen neex def, parce que aussi nañu waxante dëgg. Au sein de Pastef dafa am benn leader bu fa nekk, nit ñi moom la ñu topp, à part moom ñeneen ñi topp ñu leen. Xam nga loolu dama la bëgg a wax, dama la bëgg a leeral loolu rek.
D'accord, loolu maa ngi ci
Gis nga tey jii képp ku fi nekk di Sonko Sonkolu, buñ lay déglu Sonko tax.
Dafa am ñuy Sonko Sonko.
Non, si.
Comme ñan?
Bëri na tey jii ñu taxaw bon bëgg incarner Sonko, te or que Sonko du ñoom.
Mais comme ñan?
Sonko tey jii gars yi bu ñu jàppoon lu ñu mën a jàpp laa
Mais c'est-à-dire bëgg naa nga ni ma comme kii par exemple.
Non, xam nga du ma fi nekk di tudd ay tur naan comme kii.
Ah déet na da Ciy baax pour mu leer.
Xam nga ñi Sonko Sonko lu du pouvoir bi rek, pouvoir opposition am na ñu Sonko Sonko lu, mais dama leen di bëgg a wax ne tey jii Sonko c'est moom c'est à part. Sonko moom la gars yi di déglu.
Est-ce que soo waxee da ngay tontu quelque part Fadilou Keita bi wax ni projet bi du Sonko, du Ousmane Sonko kese? Peut-être projet bi rek.
Waaw, mais xam nga Fadilou Keita jàmbaar la, jàmbaar dëgg la. Man dama nekk na nit ku ma naw, parce que Fadilou Keita, j'ai vu ci campagne électorale bi liggéey bu am solo bi mu def. Mais boo ko xoolee, Fadilou Keita jean lay sol, Lacoste, cap, mais xoolal nekk ci organisation bi, liggéey bu am solo la liggéey au sein de Pastef, moom lay liggéey aussi ci législatif yi. Mais Fadilou Keita aussi dafa war a xam ne dafa bokk ci leader yi, warul répondre à la provocation, warul génn di tontu nit ñi bay bloquer nit ñi aussi, parce que loolu dama jàpp ne erreur la. Encore une fois, c'est normal, fougue de jeunesse, ndaw ñi bu ñu amee lu leen metti ñu génn wax, nga génn ñu tontu la. Amadou Ba bu Pastef, gars yi da booy dañ ko tontu, mais xoolal Amadou Ba réaction bi mu am après, mais dafa génn, dafa wax booy calmer leen, nangam sangam nangam, tontu wu leen. Fadilou nag bu génnee di wax, booy naan ko dégluwuñu la, parce que booy namoon nañu Sonko, parce que xamoon nañu situation bi kenn lañ ciy déglu mooy Ousmane Sonko. Te au sein de Pastef kenn amagul ma xama bu tolloog Ousmane Sonko di wax booy di jëf.
Justement, est-ce que du loolay danger bi ci koo xamante ne ab premier ministre la?
Waaw.
Li koy xaar lépp.
Waaw, mais
Défi yu koy xaar yëpp war koo relever, mu war a am tey jii temps wu di tonton, di génn di expliquer xale yi nga xamante ni moo di xale yi ngay wax.
Au-delà du premier ministre, le porteur du projet Pastef. Lii bu Sénégal demee ba tey jii am indépendance, parce que man jàpp naa ne bi ñu faloo la indépendance am ñii, jàpp naa ne fi ñu jaar yëpp ak Ousmane Sonko, li mu enduré, sacrifier vie am, sacrifier famille am, sacrifier liggéeyam, lépp mu sacrifier ko, ndaw ñi gëm ko, ànd ak moom, kooku mënut a bokk ak kenn ci projet bi. Ñeneen ñi nag am lu ñu mérite.
Am nañu mérite. Fadilou Keita am na mérite, Amadou Ba ak ñeneen ñëpp am nañu mérite. Mais dafa am koo xamante ne tey jii, bu situation nu mu mën a demee, moom la ñuy déglu, mooy Ousmane Sonko.
D'accord. Alors Pape Amadou, ci wàllu bu ni mel, dama bëggoon nga leeralal ñu point bi rek ci par rapport ak lii Maïmouna Ndour Faye wax ni le.